Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyuwaat di leen gërëm bu baax, am mbégte teewaat fii ci ndimbal suñu borom ak kattanam, di sant Yàlla bu baax, di ànd ak yéen seen émission Focus ni ñuy defee àllarba june bu waxtu wi jotee, ñu dellu si fas yéene ànd ak sunu gan. Tey ji nag ñu am gan di Adama Sow, bokk ci Pastef France. Ah, di la ziar bu baax a baax, di la nuyu. Di nuyu El Hadj Modou Diouf, Abdou Tob ak Ablaye ci régie bi, Omar Bun Khattab Gueye ci présentation bi. Adama, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu bàyyi la nga gën a présenté wu, gën a yaatal, après ñu dugg ci ponk yi ñu fas yéene waxtaanee.
Incha Allah. Waaw, merci beaucoup Omar.
Adama, doo boos rek, da ngay siggi tudd jeune nga.
Ah waaw.
Wéeru.
Ah, wéeru nii quoi.
Oui, bi xoolal bi ma sa caméra nag bi nga yooyee.
Dem na, démarré.
Ah, c'est bon, on y va.
Ok, ça va. Bon, maa ngi ziar Omar, maa ngi lay remercier bu baax ci invitation yi, di invité sama mbokk waa Marseille yi surtout. Man Pastef Marseille laa bokk. Mais voilà, balaa may dem diaspora, amoon naa yu bëri yu ma doon def fii nii laata may dem quoi. 2016 laa dugg France. Te 2016 ba léegi maa ngi milité ci Pastef quoi. Waaw.
Yaa ngi milité Pastef. À part Pastef, qu'est-ce que tu fais?
Man, à part Pastef, foofu noonu maa ngi ci ay association yu bëri. Voilà, association yoo xamante ne sur affaire sénégalais yi lay kii. Maa ngi si wàllu visa bi ak sénégalais yi nekk foofu comme seen dëkkuwaay, maanaam dañuy former ay association. Xam nga nit ki boo tukkee rek, normalement fu nga dëkk nekkul sa dëkk, mais daanaka comme boo fa amee njaboot foofu ngay dëkk, forcément li ngay lépp luy say aada, sa diine, ainsi de suite, foofu nga koy dundee quoi. Yooyu nag dañ ci yëngu bu baax pour jàppale nit ñi foofu.
Waaw, dafa am benn remarque bi ma def. Mooy de plus en plus ñu ngi gis ay sénégalais yi nekkoon bitim réew di ñëw depuis que Pastef nekk au pouvoir.
Exactement.
Man maa ngi koy gis. Démb am na kuñ ci dalal ku jóge États-Unis, yéen maa ngi leen fii gis. Lan moo leen indi? Ñu jox leen poste de responsabilité wala pour investir? Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee, on a l'impression que dañoo ñëw bëgg ñu fal leen.
Exactement.
Mais liñ doon xaar ci yéen mooy ngeen ñëw jàpp ci quoi, mu dox. Lan lañ mën a xaar ci yéen réellement? Mais je vois que beaucoup de Pastefiens yi nekkoon en France wala en Europe, ñu ngi ñibbisi.
ñu ngi ñëw quoi.
Lan moo waral loolu?
Bon.
Yaakaar la wala qu'est-ce?
Waaw, loolu yaakaar juddu na si, parce que ñu bëri dañuy balaa ñu fi balaa laata nguur gi di ñëw, ñu bëri amuñu woon opportunité bopp quoi. Xam nga Sénégal, ñun ñëpp suñu dëkk la. Tey bu sañoon koo gis mu tukki, c'est-à-dire lu mu fu amul moo tax mu tukki quoi. Dafa wuti, dafa tukki pour wuti meilleur. Léegi nag bu ñu ko amoon fii duñu génn. Léegi nag problème mooy tey avec l'avènement de Sonko ak Diomaye rek, espoir bu judd si ñoom moo bëri ba tax ni gars yi bëri di jàpp ni lu fa amoon amatu fa. Bu ñu ñëwee moom daan nañu mën a samp quoi. Léegi man balaa may comprendre loolu, c'est-à-dire que man balaa ma fay dem, balaa may dem France, man fii laa doon liggéey quoi. Liggéey naa yenn banques yi. Amoon naa sax sama propre business. Léegi le fait que mu am ay jafe-jafe yu bëri, maanaam conditions yi réunir noonu pour nga mën a liggéey. Léegi nag yow diaspora, ku ne xam ne moom affaire Pastef lu mu su doxee quoi. Te nit ku nekk moo yaakaar nga si am quoi. Perception mooy maanaam tey ñoom Sonko bu ñu ñëwee, maanaam ñun condition rek la ñuy soxla quoi. C'est-à-dire que ñëwuñu pour talal loxo wala ñëwuñu pour ñu jox ñu poste de responsabilité. Nit sax mu ngi koy def laat, mais bu ñu ko woowul sax, même tey bu Sonko ñëwuloon dañuy ñëw. Xam nga loolu, boo jëlee exemple tey bu ñu nee Sénégal dafa metti, loolu ku ne xam nag lenteur administrative yi am na fi, problème yu bëri am na fi, fii melul ak suñu dëkk yi. Mais tey boo nekkee sénégalais, da ngay xool chinois yi nekk fii nii, xam nga juddowuñu fi. Français yi juddowuñu fi. Libanais yi juddowuñu fi. Te pourtant ñu ngi fi liggéey di am seen teraanga. Léegi rawatina koo xamante ne da nga juddu fi, lu metti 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 fii mun nañ ko muñ ko. Mun nañ ñëwaat na pour liggéey. Ñoom liggéey Sénégal rek moo ñu tax a jóg quoi.
Mais boo leen ñibbisee, yéen yaa ngi wax ay problème administratif, boo leen ñibbisee, yéen jafe-jafe ngeen am au Sénégal? Parce que beaucoup d'entre vous aussi dañuy ñëw pour investir, mais après yi mujj a daw dem. La yan jafe-jafe ngeen di jàkkoonteel au Sénégal?
Problème mooy ñun diaspora, pour nga am interlocuteur moo jafe. Xam nga yow tey ñu bëri muy seen mentalité mooy lu ñu nekkee fee, boo déposé benn affaire mu génn si saa si wala dans 24 heures, dañuy bëgg bu ñu ñëwee fii ñu am ko fii. Mais munu loolu mënul nekk, doo ko am si saa si quoi. Mais problème mooy tey loo xamante ne moom nit ki moo la ne da ngay xam ne une heure temps lay durer quoi. Bu durer 24 heures sax mën nga ko comprendre, mais da ngay gis koo xamante ne lu war a def une heure temps mu def ko 3 jours. Loolu dafay nekk lu metti. En plus doo am koy waxal. Ma loolu moo ma jaaxal quoi. Lu tax tey nguur gi comme ñoom man ñun loolu lañu ñaan quoi, ñu am benn bureau boo xamante ne c'est uniquement dédié à la diaspora rek. Tey boo ñëwee tey nga am koy waxal. Yow tey man su ma ñëwoon fii tey Sénégal nii, ma jënd terrain, ma dem terrain bi am problème, léegi dañ may woo France, il faut mu ñëw fii aller def aller retour, te mu loolu mënoo ko def. Il faut nga am foo xamante ne moom bureau, benn bureau la buy régler question yi noonu, au moins mu nekk genre sous comme procuration quoi.
Mais ñun problème boobu la ñu am. Da ngay gis ku am ay problèmes yu bëri, mais mënul def jaabante bi tout le temps di ñëw. Te tant que yaa ngi foofu di woote, sa problème di faju. Te loolu kii la quoi, nit ki mën a investir ay millions ba pare am problème, xamul xamoo koy waxal quoi. Voilà, parce que boo nekkoon si dëkk bi, au moins mën nañ comprendre, mais ku nekkul fii, mënoo dagg paas. Bon, France ak Sénégal, du Sénégal jëm ñaajo quoi. Du Dakar jëm ñaajo. Voilà, loolu problème bu bëri la quoi, ñi bëri ñu si am problème. Voilà, muy wàllu côté administration kayit, muy wàllu suuf, muy wàllu business conteneur. Boo ko génnee fii, problème ngay am tout. Man gisuma benn secteur boo xamante ne diaspora mi ngi si, duñ ko nee mën nañ ko changer benn jour wala benn fan wala benn semaine. Mais au moins buñ si mën a jàppale gars yi moom dina si baax quoi. Parce que ñu bëri bëgg nañu investir fii, mais conditions yi ñoo xaw a des quoi.
Moom fii pour nga les conditions pour nga mën a investir mooy problème bi.
Mooy problème.
Léegi am na ñuy wax banque des immigrés. Loolu qu'est-ce que ça peut régler? Loolu la mën a régler?
Loolu banque des immigrés boobu noonu mooy kenn ku nekk, le fait que ngay indi sa xaalis wala kii, am na ñoo xam ne ñoom dañu bëggoon xaalis bu ñuy yónnee ne tout le temps nii, di koy benn bennal nii, bu ñu ko dajaloon boole ko si kii nii. Am na ñu koy commencé def sax diaspora la, ñoom dañuy def genre coopérative nii, boole seen bo par exemple une centaine wala 1000 personnes, boole si dem finance comme voilà, financer si benn agriculture wala agro business. Moo gën a benn benn quoi. Xam nga tey boo structuré nekk benn genre association wala GIE, moo gën a am doole que par rapport que man kese nekk fii di liggéey.
Maanaam ñu formaliser ko quoi.
Voilà, formaliser que nekk sous comme groupement quoi. Gars yi bëri ñu koy commencé def nii parce que benn benn yi, xam nga boo nekkee groupe, financement bi pour nga am ay partenaires si la gën a yomb ko par rapport ak yow quoi. Voilà, man gars yi bëri la laay gis ñu koy commencé def sax, te loolu avec l'avènement de Sonko moo tax ñu koy def quoi.
Yow yaa ngi doon yëngu ci wàllu finance ak banque avant ngay génn Sénégal.
Waaw.
Mais banque des immigrés mun na nekk solution pour.
Baax sax pour financement yi. Tey xam nga tey booy liggéey, xam nga business moom daanaka bon, comme ressource propre nii nga koy liggéey. Am na ñu koy def, mais c'est très rare, muy Europe, muy fii. En général banque yi la ñuy liggéeyal quoi. Muy banque islamique wala banque conventionnelle yi, muy banque traditionnelle yi. Ak lu mu mënti demee léegi mooy problème financement yi ngay am noonu. Yu lay laaj maanaam daanaka da nga naan sax mënul nekk quoi. Garantie yi ñuy laaj noonu en tant que individu, yow kese mënul nekk. Léegi nag boo formé wu sous SA wala GIE, day gën a yomb par garantie par rapport ak boo nekk yow kese quoi.
SA mooy société anonyme.
C'est ça.
Way, ñu fàttali ñi ngi dalal Adama. Nan?
Adama Sow.
Sow.
Waaw.
Way, bokk ci Pastef France.
Marseille.
Nekk Marseille.
Exactement.
Nekk yor fa élection yi. Dina ñëw après ci wàllu politique, affaire Barthélemy.
Waaw.
Ak Pastef France, yooyu yëpp dinañ ci ñëw.
Incha Allah.
Mais en tant que immigré, il fallait que ñu waxtaan ci song gi ngeen song réew mi ak difficulté yi ngeen am pour mën a investir au Sénégal.
Exactement.
Mais tey jii, Pastef mi ngi au pouvoir. Balaa ñu ci dikk, yow ban année nga dugg Pastef ak lan moo la dugaloon Pastef, ak bi Pastef ñëwee au pouvoir, est-ce que li nga doon xaar yaa ngi koy gis? Parce que ñu bari ñi ngi jàmbat dëkk bu metti.
Exactement.
Bi ngay dugg ak tey jii, est-ce que.
Am na changement quoi.
Waaw.
Waaw, ñun xam nga man 2016 laa fi quitté fii Sénégal. Voilà, 2016 ba ma demee, man maa ngi milité wu juste 2017, c'est-à-dire première élection Sonko ba muy nekk plus fort reste assemblée, on était trois à Marseille. Man bokk naa si trois yi quoi. Jour boobu sax amuñu woon sax nombre suffisant pour représenter bureau yi, trois personnes la ñu woon 2017.
Bi muy jàll Free Forest.
Free Forest.
Ñetti nit yi doon taxawal Pastef à Marseille.
Ñett nit waaw. Ñett nit, waaw, man si laa bokk, Yàlla def na man si laa bokkoon quoi. Ñett nit yooyu ba tey nii. Élection bu am Marseille, six bureau muy cinq bureau ba léegi nii wala sept bureau yëpp Pastef da koy door quoi, alhamdulilah. Wala am na ay liggéey ak ñeneen, xam nga loolu nekkul liggéey benn nit quoi.
Mais lan moo la ci dugal?
Léegi man lan moo si dugaloon tey, xam nga même balaa ngay dem diaspora sax, boo nekkee jeune, ñun dañu yàgg dégg nii comme Sonko, man lu ma koy xoolee mooy comme genre image u Donald Trump un peu quoi, benn côté. C'est-à-dire ñoom amuñu politiquement correct, c'est-à-dire dafa am politique loo xamante ne da nga ko war a wax ci kaw, am loo ko war a wax ci suuf. Sonko loolu la ñëw dindi ko. Man nit yàgg na ma wax foofu noonu naan Sonko wala seen parti bi du mus a nekk au pouvoir. Ma ne ko lu tax? Ne nag Sonko lu muy feeñal ci kaw loolu, tubaab bu ñu koy déggee, maanaam mën nañ ko rey wala mënul nekk quoi. Ñoom comme tey nga ne Waaw.
Des Sénégalais yi la doon wax naan Pastef du mës a dem pouvoir.
Parce que nit ki suñu anciens politiciens yi ñoo ñu ancré loolu suñu bopp, comme quoi que tey boo critiquer France wala boo nee da ngay génn ci franc CFA, da ngay jël sa bopp, wala sa sécurité da nga koy moomal sa bopp. Loolu mënul dem, il faut nga wéeru ci France rek. Boo nee da ngay génn, boo ko waxee ci kaw sax mën na la attaquer wala mën na la rey. Mais ñun jeunes yi, ñun gëm nañu loolu mën na nekk. Loolu nit ki mënoo nekk ba 1960 ba tey nga ne da ngay wéeru ci nit. Léegi le fait que Sonko ñëw cassé loolu, comme quoi que loolu mën na nekk, wax ko ci kaw ba tey te mu gëm loolu ba pare nekk président, nga xam ni ko dara jotu ko.
Loolu mooy fierté ñi bëri, surtout boo nekkee extérieur. Ya nga xam ne yow da ngay nekk de foofu, même loo am nationalité française, mu am na ñoo xam ne du la considérer comme étant français quoi. Léegi nag yooyu boo amee kuy défendre loolu, fierté boobu noonu en tant que jeune moom ngay sut. Man Sonko laa gisoon mu wax loolu quoi. Ay beneen politiciens yi moom mënutuma ko gis.
Léegi ñi doon wax naan Pastef du mës a dem pouvoir parce que politiquement correct bi ñuy wax, Sonko du ko def. Maanaam day tëñax tëñaxi quoi ci olof. Loolu la doon wax. Léegi ñu dem ba benn jamono, ñett ngeen woon Pastef.
Waaw, léegi Macha Allah.
Diaspora bi lépp lay gagné. Qu'est-ce qui a changé entre temps ci mentalité wu ñi doon wax loolu? J'espère que ñi doon wax loolu am na ci ñoo xam ne tey jii, est-ce que xamul, est-ce que ça gën ñu la engagé quoi?
Non, gis nga Omar, ñun xam nga Pastef moom daa jar campagne quoi, comme ni ko gars yi waxee. Gis nga Sonko nii bu waxee, man maa ngi fàttali émission bu mu defoon TFM boo quartier général ak Pape Cheikh Diallo, boobu yàgg na, je pense que 2016 la woon. Boobu émission tamit Sonko bu waxee da ngay xam ni xam nga ñun ñëpp dañuy am rêve boobu quoi, nit moom sa bopp nii. Man dama xamul ancien lu tax gëmuñu loolu, mais nit nga wéeru si nit ni 1960 ba tey, ma loolu su ma ko gisee ku koy défendre daf may metti, xamul lu tax loolu. Parce que Macron gënul jàng gars yi, gënul ay nit lañu comme ñoom quoi. Sonko wootewul dara lu dul équité sociale wala justice sociale, ku def dara ñu teg la nii, lu ñëpp moom ñëpp bokk, nga am sa autonomie, nga am sa souveraineté financière wala économique. Loolu nit ki mënoo continuer ba di dund si nit ki moom moo lay dundal. Wala sa sécurité dañ koy wéeru si beneen nit. Leen nit bu demee ba wax la loolu, dama xamul politique loo si wut lu dul lool quoi. Ñun loolu rek la ñuy wut en tant que jeune, ñu moomal suñu bopp. Ñu xam ne bu dee compétence la, gars yi am nañ ko, fu ñu war a jàngale gars yi jàngee, mais lu tax ñuy wéeru si nit ba léegi? Sonko loolu la ñëw cassé que discours boobu koo ko wax, man koo ko wax même bu bañee au début, final après lu mu yàgg-yàgg moom pour man da koy nangu quoi, parce que c'est logique. Pour man loolu mooy la normalité quoi. Ñi ko doon bañ xëy na ay avantage la doon calculer. Mais nit ki raisonnable ni nga nekk sa dëkk pour ñi ñuy xeex pour moom sa bopp. Loolu góoma nit ki dina ko ban quoi. Waaw, man gisuma ko koy bañ, mais bon. Xam nga politique moo demee noonu. Des fois da ngay nekk ci benn responsabilité boo xam ne ak ñoo xam ne lavage de cerveau la ñuy amoon. Li ñuy dund woon ci année yi passées nii, lu ñu gëm la woon politiciens yi, mais nag Sonko loolu ñëw yëpp dindi ko quoi.
Maanaam dafa taal xel yi quoi.
Dafa taal xel yi, waaye li ko gars yi waxee, waaw, dafa taal xel yi.
Mais tey jii gis nañu le président de la République Bassirou Diomaye, comme li nga wax suñu diggante ak France. Maanaam buum bi doxoon suñu France, ñoom ñu ngi koy dagg quoi.
Waaw.
Léegi boo xoolee Sénégal mi ngi diversifier ay relations am, ay intérêt am rek lay seet.
Exactement.
Est-ce que détaché wu complètement de la France dina yomb ci Sénégal?
Non, en fait même ñuy wax comme France dégage, du français yi su boppam la ñuy wax quoi, ñuy dund France. C'est-à-dire que de état ay état la. Tey ñoom Guy Marius Sagna ñu naan France dégage, ne damay dégg ñenn ñi sax di leen clash naan yéen a wax France dégage ba pare di collaborer ak waa France ainsi de suite. Ñun français yi defuñu dara sénégalais yi quoi. État France, Macron bu ñëwee fii, ñoom président bi lay seeti, président bi moo koy jox ay marché wala moo koy yenn convention yi ñoom ñoo koy signé. Mais sénégalais yi mën nañu bañ a d'accord, président bi dem signé fële. Léegi ñun lu ñu bëgg mën nañu pas détachement carrément quoi, c'est-à-dire tey France bu bëggee liggéey ak Sénégal tey, comme ñu ne état yi amuñu xarit quoi, ay intérêt lañ. Mais France day teg, France bu tegee projet am, Sénégal teg projet am. Sonko lu mu bëgg wax mooy balaa keneen di si jëriñu, moom Sénégal boo pare mu am
Balaa ngaa laax jaay laax lekk quoi.
Exactement. Léegi moom bu ko nangu loolu, mu yow mënoo ñëw tibb suñu géej ba pare ñun ñuy lekk ay yaba, ñu ngi jën yu baax yi nga yóbbu ko fee, xanaa ñun bëgguñu lu baax.
Oui, te buñ bëggee dem foofu ñun ni doo leen dem.
Muy problème. Léegi nag mënoo nekk encore nga nekk yow man France rek lay traité, mënu moo traité leneen, loolu kan moo lay tënk loolu si loolu? Sonko loolu genre yooyu lañu quoi, ñu daal, c'est-à-dire tey mën nañ traité ak France, mais n'empêche que mën nañ traité ak keneen suñu intérêt fu mu nekk rek. Du France moo ñu moom, France moomul Sénégal.
Kon Sonko aussi possible na mu libérer le peuple sénégalais de la France.
Bien sûr, man le fait que moom mu xeex ba accès pouvoir bi rek, loolu firnde la comme quoi que lu ne mën a nekk te libéré na gars yi quoi. Laata liggéey bi di ñëw sax, te gëm naa ne liggéey bi dina am quoi. Waaw, incha Allah.
Léegi tey jii en tant que des Sénégalais yoo xam ne yéen a ngi France.
Waaw.
Yéen peut-être seen génération la gënoon yomb bi ngeen dem en 2016 ah.
Oui.
Mais y a des Sénégalais yoo xam tey dañuy am visa dem France mais duñ mën a liggéey.
Exactement.
Pourquoi loolu? Parce que da ngay gis ko am visa dem, mais France moom.
Day am problème.
Lan la, qu'est-ce qui s'est passé? Interpellé woon nga sax Guy Marius Sagna.
Exactement, loolu. Loolu xam nga man ba ma demee 2016, xam nga tey boo nekkee sénégalais, man ba may dem France, voilà, man sama soxna moom yóbboon quoi. Léegi boo demee foofu en tant que même bu la joxee visa long séjour, doo nekk français sur le coup, da ngay, voilà, da ngay nekk sénégalais ba buy dund benn dëkk. Léegi man Boo ñëwee foofu noonu, dafa am benn bureau bu tudd OFII. Loolu Office d'immigrés et des Français. C'est-à-dire ku ñëw foofu noonu, da ngay def loo xamante ne mooy journée citoyenneté. Ñoom da lay former. Loolu dëkk dëkk noonu lay doxee quoi. Moo tax mooy rejoindre un peu Tahirou Sarr boobu noonu si projet nationalisation bi. C'est-à-dire tey étranger bu ñëw France, ñoom da lay dalal benn utal la benn jour boo xam ne 4 jours ñu lay def journée citoyenneté. Kooku nga jàng wala nga bañ a jàng, ñoom ñëpp ñoo koy boole. Ñiy jàngul da leen wutal ay interprète.
Ñu xamal la li dëkk bi bëgg, li dëkk bi bañ, nan nga war a nekkee ci dëkk bi.
Ñu xamal la voilà, Exactement, seen parentalité.
Mais nit Nit du ñëw rek dugg France di taxawaalu quoi.
Déedéet. Parentalité, xam nga te dëkk boo ñëw te xamoo miinoo ko, il faut ñoom waa dëkk bi ñoo lay wax man ñun ni lañ dundee, ni lañ def, nii lañ def. Tey boo amee doom, nooy def ba inscrire sa doom, boo bëggee liggéey, ba ban yoon ngay jaar pour liggéey, boo feebaree fan ngay jaar, boo bëggee am logement. Xam nga yow mënoo ñëw dëkk tey xamoo fu boo amee logement xamoo fooy jaar, te lépp ay kii lañ koy def en ligne. Léegi mënoo loo wax ne structure bi ngay dem wala li ngay def, li ngay def, li ngay def. Loolu ku la ko waxul, mën nga jël ay années pour xam ko. Te or que ñoom pour yombal loolu, da la koy former 4 jours, ñu wax la que nii nii nii, boobu domaine boo bëgg rek. Boo bëggee def même étranger, boo bëggee ubbi entreprise, loolu sax am na possibilité, da la koy wax ne fii ngay jaar, fii ngay jaar, fii ngay jaar. Léegi nag mooy ñu doon ñëw nag am visa long séjour. Par exemple tey seen jabar moo leen indi, mooy visa conjoint quoi. Da lay bindal ci kaw visa bi visa long séjour autorisé à travailler. C'est-à-dire dès ngay dugg France rek, premier jour bu lendemain lendemain Mën nga wuti liggéey, am liggéey.
Da ngay am autorisation de travail.
Léegi nag boobu 2016 ba 2020 mu ngi fa amoon quoi. Visa boo gis rek long séjour, dañ koy bind autorisé à travailler. Léegi nag à partir de 2020, mention boobu dañ koy dindi. Autorisé à travailler boobu noonu amatul. Da ngay am visa long séjour, maanaam sous le texte les juridiquement am nga droit liggéey foofu noonu. Mais comme yenn sociétés yi gis ñu ko, ñu bind ko autorisé à travailler, ce qui fait que Sénégalais yi bëri dañu am problème pour liggéey. Da ngay nekk foofu pendant un an wala un an et demi ngay wut ainsi de suite, ñu ne foo dem, ñu ne ma non, amoo droit liggéey, te or que am nga droit. Mais comme ñoom xamuñu ko, binduñu ko, loolu tax ma ne ko léegi nag mention boobu noonu autorisé à travailler, lu tax ambassade dind ko? Ma loolu moo ma jaaxal. May interpellé woon Guy Marius Sagna, mu def benn lettre écrite au gouvernement jamono boobu, ba léegi xam naa amul réponse. Mini consul bu nekkoon Marseille, man demoon naa ba bureau, mu boole ma ak chargé juridique am pour mu woo ambassade bu nekk kii Paris. Loolu yëpp def nañu démarche yi, mais man lu ma bëggoon rek, man mën naa ne que français laa quoi. Man nationalité français laa yor. Léegi man du question ne man maa ñàkk liggéey wala kii quoi.
Mais da nga bëggoon na ñu dimbali.
Voilà.
Da ngay gis ay Sénégalais yi nekk foofu dans des situations compliquées.
En fait, Comme damay liggéey ak OFII, yàgg naa si loolu. Bëri na Sénégalais yi bëri damay interpréter te may damay defar seen dossier, dama gis ñoom lu coono yi ñuy daj quoi. Te loolu coono boobu noonu erreur administrative la wala xaw ma ndax ñoo ko tey, mais loolu état du Sénégal moo si war a taxaw.
Oui.
Du dara, du woon du dara. Autorisé à travail da nga ko dindi, loolu da nga ko defaat rek, Sénégal bu demee foofu noonu liggéey normal.
Mën a liggéey quoi.
Parce que visa bu boo demee foofu visa Déedéet, amul sens, amul sens.
Parce que joxuñu la visa pour ngay dem di taxawal.
Te visa boobu noonu chaque année boo ko renouveler, bu la joxee 2 ans, da ngay fay ay taxes. Léegi nag moom la Tahirou Sarr boobu noonu wax noonu. Visa yi gars yi nekk fii di fay ainsi de suite. Te France noonu la, boo demee foofu nga nekk visa, boo amee chaque 2 ans renouvellement da ngay fay taxe.
Ngay fay taxe.
Da ngay fay taxe bu baax sax. Voilà, du waaye nag def quoi. Ñi amul pep nag gis nañu foofu coono yi ñuy dund quoi. Loolu moom beneen débat la, mais ñi amul papier ñi nekk foofu France moom gis na lu ñuy doon.
Mais Adama, double nationalité nga, franco-sénégalais.
Oui.
Bokk Pastef. Ñu gis Pastef acte yi muy teg ci wàllu souveraineté, souverainisme. Mooy base militaire française yi. Le président bi mu ciy wax ci Thiaroye 44 keroog le 1er décembre.
Oui.
Ak ñu gis ñun ko célébrer. Yow mi xam culture française, est-ce que Sénégal tàmbaliwul di rëcc France quoi?
Di rëcc.
Rëcc quoi, di rëcc.
Ah, di rëcc France.
Waaw, parce que acte yu nu teg nii.
Waaw.
C'est-à-dire que ay acte la yoo xam
Mais mais loolu Omar, xam nga loolu tey koo laaj Sénégalais tey lu tax que Thiaroye 44 ba mu amee ba léegi, histoire bi nu mu amee. Ba léegi loolu musuñu taxaw benn benn yoon. Sonko, maa ngi fàttali, maa ngi gis ay intervention ci Assemblée nationale. Muy interpeller ministre yi à l'époque. Mu naan Thiaroye 44 ba léegi xamuñu ñaata moo am. Yow Sénégal fii, France mun na jógee bind histoire am, ñu ne Thiaroye 44 cinq personnes moo gaañu wala 10 personnes. Te Sénégal la xewee, suñu maam la. Te ñun am nañu ay bindkat, xam nañu histoire, lu tax mënuñu ko bind? Léegi nag bind ko weesuwul, lu tax doo ko commémorer? Loolu doo ko lu tax loolu Sonko man fit bu mu am noonu noonu. Yeneen politiciens yi moom, xam nga 1960 ba léegi mosoo gis, te ku ne xam ne Thiaroye 4 Thiaroye 4 Thiaroye 44 lu mu ñaawee. Mais lu tax ñoom defuñu ko? Man question boobu laay posé quoi. Lu tax ñoom Sonko ñëw def ko, te ñeneen ñi mënuñu ko woon def? Léegi nag nit mën na jàppe ne loolu détachement ak France la. Ñun duñ koy jàppee comme souveraineté, bëgg sa bopp quoi. Loolu am fulla la rek. Nit ki boo bëggee, boo Boo nekkee dëkk nga ne nga tuddee pays bi pays souverain, dafa am yu acte yoo xamante ne mooy ànd ak loolu. Mënoo nekk pays souverain ba pare sa lépp di ko jébal si nit.
Mais est-ce que mën na am conséquence ci Sénégal?
Conséquence yi muy amee mooy tey mooy moo tax tey mooy vision 50 bi, 2050 bi tey.
2050.
Léegi xam nga tey boo wéeroo sa lépp si nit, xam nga ku lay jox lekk, ku lay jox añ, par force boo ko débarrassé wu te amoo feneen fooy wéeru tamit, day métti si yow. Mais Sénégal léegi day diversifier par kii partenaires yi quoi. Du France rek moo fi nekk. France bu fu maanaam tey lu France mun jàppale Sénégal, bu ko jàppale beneen pays pare na pour jàppale. Parce que Sénégal tey pays la boo xamante ne tey lépp lu képp kuy investisseur looy wut ci cadre boobu rek, am na Sénégal quoi. Man gisuma France détaché te France sax daa mënu détaché wu si Sénégal quoi. France dafay soxla Sénégal comme Sénégal dafay soxla France. Voilà, loolu rek la pour man. Loolu am kii suñu kii nekk fii. Laa xamul laal man ba léegi mënuma comprendre lu tax loolu. Mais Sonko bu mu ko defee, ban conséquence la am? Man gisuma si benn conséquence ah. Man gisuma benn conséquence.
Waaw, mais tey jii ñu jógee ci France ñëw ci Sénégal. Projet bi teg nañ ko après 8 mois. Ñu gagné pouvoir bi, gagné Assemblée nationale.
Oui.
Lan lañ ci mën a xaar? Parce que li gars yi wax nañ ba falu, mais buñ faloo, lan leen mën a xaar ci ñoom? Parce que aussi gis nañu opposition bi di braqué wu ba léegi.
Exactement.
Mais aussi y a une certaine presse.
Exactement.
Pour yow, nan lañ war a def pour mën ci génn, gagner la confiance des Sénégalais?
Non. Affaire bi comme état, même kër sax boo koy tabax par étape la. Léegi dëkk bi nu mu doon kiyee mooy présence ñoom dañu bëggoon am jot su nguur gi. Yàlla dogal nañu jot su nguur gi. Nguur nag mënoo liggéey dara tant que amoo majorité Assemblée nationale. Jamono boobu yëpp lu ñu doon doxal yëpp si kii li Macky Sall bàyyi la ñu doon def. Yàlla dogal keroog keroog la ñu am Assemblée nationale. Te léegi ñu ngi koy installé balaa fin 2024 bi nii. Dañuy voté kii budget 2025 bi. Loolu bu amee nag, budget bi 2025 bi mooy déterminer liggéey yi ñu war a def 2025 quoi. Te gëm naa ni moom ak vision 2050 bi, lépp lu ñu digg si askan bi, man gëm naa Sonko da koy def. Ak Diomaye quoi plutôt. Voilà, loolu xam nga problème comme jiitu su wax moom ne lañ lu ñu naan ke wéeten si. Ñu ngi jëm si quoi. Fii ba 2 ans, 3 ans la ñu mën a juger ñoom lu ñu doon wax ndax mu ngi koy jëfee. Mais pour lekk pour le moment ne lu doon wut yëpp am nañ ko. Léegi jëf moo des. Léegi jëf boobu na leen may un an, 2 ans rek, ma dinañ xam ndax jëf nañ wala jëfuñu ko. Man am naa conviction ni ñoom dinañ jëf quoi.
Cette nouvelle assemblée, looy xaar ci ñoom?
Nouvelle assemblée Oui, am na.
ay réformes yu ñu war a def.
Voilà, xam nga léegi man nouvelle assemblée bi, lu ma si rafetlu mooy déjà man boroom gis naa ñoo xamante ne ay boroom xam-xam lañu quoi, franchement, par rapport ak bee passé. Tey ngay gis ay anciens ministres rek, ay premier ministre rek, ay magistrats, ay avocats, ay juristes yëpp nekk ci assemblée. Ma loolu dama koy rafetul te xam naa ne qualité débat bi dina changer. Te góoma ñii dinañ ne député Diomaye la wala député ma sangam la, député du peuple la quoi. Xam nga député da nga am mandat national. Rek tey député bu nekk Dakar am na droit dem Fuuta gis fi loo xamante ne jaadul, mu ñëw kaas ko Assemblée nationale. Mais ku nekk Dakar moo gën a xam problème Dakar. Ba caaganewul lépp, képp kuy député bi si territoire national bi yëpp am nga sa kàddu pour wax si. Léegi nag moom député lu ñu doon xaar mooy tey nekk comme bu njëkk ba quoi, député diw, député di loolu am amu fi. Léegi je pense que dina fi jeex quoi.
Kon certainement rupture dina am selon yow.
Bien sûr, bien sûr. Te ñun diaspora bi am na député ñuy fal. Ñoo xamante ne dañ si yàgg si parti bi, dañuy engagé woon, xam ne leen bu baax. Te xam naa ne forcément ñoom def nañ tournée balaa ñu ñëw fii nii. Gis nañu doléances yi gars yi doon jox noonu. Je pense que ñoom dinañ ko, voilà, dinañ ci taxaw quoi bu baax a baax. Waaw.
Y a une question mooy mbiri Barthélémy Dias. Mooy déchéance bi ñu def ci mandat am.
Oui.
Dindi ko. Mu jur polémique. Certains membres de PASTEF, nga dégg ñoom ils vont plus loin, wax ni nan ko dindi sax ci mairie bi. Débat boobu ci Barthélémy Dias, am na ñu ko jàppee ni Pastef liñ ko teg moom waru ko jël di ko tegaat nit. Waaw. Y a certains qui pensent que c'est injuste. Yow, ban commentaire nga def ci affaire Barthélémy Dias?
Man xam nga Barthélémy, xam nga condamnation ci affaire juri, man sama xam-xam, moi je suis gestionnaire en fait. Finance, gestion laa def quoi. Léegi xam nga bu dee droit li nga ko waxee noonu mooy dafa def première instance, dem appel, dem Cour suprême. Te Cour suprême nekkul di rejouer affaire bi, du ko juger quoi. Moom day déggal maanaam ñaari cour yi nii, day xool ndax ñoom seen procédure bi jaar na si yoon wala jaar si yoon.
Du ko juger. Day dëggal wala mu weddi.
Voilà, day déggal. Léegi nag comme déggal na que 2023 bi la ko déggal. Barthélémy moom dafa jàpp ne moom 2017 première instance bi, moom boobu la jàpp.
Te or que 2000 kii de décision finale bi, arrêté final bi 2023 bi la quoi. Donc si moom la ñuy jugé par rapport que moom moo tax ñu dindi ke si mandat député bi. Leneen nag looy jàpp ni xar-xar, man pour man Barth sax, man Barth dafa am lu bëri yoo xamante ne ma ànduma ak moom quoi. Xam nga tey nga nekk homme politique, Barth lu mu koy déggee di wax nooy comme gars yi li koy waxee quoi, Barth dafa am guerrier la, Barth dafa am fit, te fitam yëpp man lu mu koy kiiwee mooy am pistolet. Pour man góor Yàlla sax moom góor man Umar su ma doon xeex ak yow, xeex loxo loxo, nga dóor ma nii, man si laa xam ne góor Yàlla nga quoi. Mais su ma la fekkee ni ma dóor la kuur wala pistolet la nga dee, loolu yëfu tapet la. Léegi nag foofu loo man lu ma koy waxee mooy moom na fexe ba jaar si yoon rek. Man gëw ma ñii Diomaye wala Sonko dinañ def loo xamante ne ma contraire à la loi. Moom bu tegee si yoon billaay da nga koy teg si yoon. Voilà, bu defee naka sudul noonu nag, loolu amul comme politique la boo ko defee yaay Yàlla sax dafa dogal ne comme affaire Bougane bi nii. Xam nga tey Bougane bu nekkoon prison wala ñoom Barth nii avant élection yi, ñi dem ñu am trois députés. Gars yi dañ naan lu ñu nekkee prison moo tax. Mais Yàlla lu mu dogal mooy bàyyi na leen ñi def seen campagne dem am trois députés. Loolu bu ñu ko defoon noonu ba léegi noonu dañ koy dégg naan dañuy ragaloon gars yi moo tax ñu tëj leen ñu kii.
Mais am na ñu ne Am na ñu ne les Dakar waa ont décidé wala les Sénégalais tànn ni kii jox nañ ko mandat.
amuñu doole quoi. Waaw.
Au moment où tànn nañ ko rek, dañ ko war a bàyyi ak mandat am, parce que c'est la volonté du peuple, la volonté populaire.
Waaw, mais xam nga même volonté populaire, man mën naa bëgg dara te fekk loi bu waxee contraire bi, man mënuma nekk au-dessus de la loi quoi. C'est-à-dire que man loolu laay bañ mooy même su ma bëgg-bëgg bu dëppawul ak loi, sama bëgg-bëgg da nga koy teg fee. L'essentiel moom noonu, est-ce que moom li nga ko def, est-ce que yoon moo ko wax wala yoon waxu ko, foofu mooy problème bi. Léegi juriste yi ñoo koy wax. Bu dee moom kuy défendre loolu moom, nañ ne li ngeen koy teg def dëppawul ak yoon, dëppawul ak droit, article bi, article bi, bu boobaa ni nga xam ne gars yi ñoo tooñ. Mais tant que ñu naan bon conscience citoyenne wala kii noonu, du nit ñi ñooy xalaat. Bu dee loolu la, kenn du tëj nit ah. Kenn du jàpp kenn, parce que koo tëj am na mbokk. Koo tëj am na ko, am na ñu ko bëgg. Léegi nag affaire bi moom nañ ko teg si yoon, ndax am na nekk na si yoon wala nekkul si yoon. Pour man bu nekk si yoon, kenn du ko bën xatal quoi.
Mais parce que est-ce que nekkul di daanu ci piège yu Barthélémy Dias?
Maanaam?
Maanaam Barth veut politiser l'affaire. Moom règlement de compte la ko jàppee.
Waaw. Waaw, mais
Ñu gis Ngagne Demba Touré génn. Ñu gis Bayna le jeune.
Exactement.
Waaw, c'est de bonne guerre.
Waaw,
comme on dit. Bilal génn. Ne noonu nañ ko jëlee ci mairie bi.
Waaw.
Léegi foofu génn nañ justice. Mais ñi ngi politique. Est-ce que loolu du piège boo xam ne Barth da ko tendre waa Pastef, ñu daanu ci le fait que ñu politiser l'affaire?
Waaw, ba léegi man pour man sax bu ñu nee dañ ko jëlee ci mairie bi, man maanaam li ko dindi ci député bi, condamnation bi la ñuy poursuivre ba léegi ni. Muy ba tax na ñëpp ñu am ñu jàpp ni mën nañ ko dindi ci mairie bi, mais nekkul ni daf la côté politique rek la ñuy wéeru def nii. Condamnation Barth dañ ko condamné Cour suprême. Amatul recours. Man xam naa côté boobu la ñuy jàpp juridiquement comme quoi que mënul nekk maire, ainsi de suite. Mais pas Barth amul poids politique boobu noonu buy jaaxal gars yi, je pense pas.
Non, ñoom ce qu'ils disent mooy amatul la légitimité pour jiite Dakar.
Waaw.
Alors que c'est pas à eux de dire que kii am na légitimité war a amu ko.
Non, Mais ñoom tam bu ñu
Au moment où les Dakar waa fal nañ ko.
Waaw.
Parce que man je donne l'exemple de Sonko. En 2021, bi ne nañ fi jëlee Macky Sall, Sonko daf ne amatul légitimité mais il est toujours légal.
Exactement.
Kon dañ ko bàyyi mu poursuivre ba 2024.
Waaw.
Boo defee parallélisme des formes. Mais ce que tu vas dire mooy Barth tamit ci cadre boobu la ne ci côté maire bi.
Waaw, xam nga gars yi comme ni nga ko waxee ne ñoom ngañ demba comme nga ne Barth day politiser, ñoom ngañ demba di ko tontu. Mais si diggante ñaar yi nii am na justice quoi, te man gëm naa ne justice bi moom léegi elle est indépendante quoi. Comme loolu am na, justice bi moom du xool kii fu mu bokk fu mu bokkul. Léegi nag ñaari politiciens yi kenn ku ne bu waxee waxam. Léegi justice mi ngi fi di cadre lool. Xam nga ñoom du waa Pastef ñooy wax ba tax justice du ko dugal prison wala du ko dindi foofu noonu. Léegi justice mooy xool ndax am na droit toog foofu wala amul droit toog foofu. Mais politiciens yi moom bon mën nañu def seen jeu politique rek. Voilà, mais du joxe parce que Barth dafa wax kii tontu. Mais bu dee Barth lu mu wax yëpp moom bu dee côté politique la, ñoom tam dañ koy tontu politique. Mais justice farul ak politiciens yi quoi. Moom day nekk fii pour doxal yoon. Moo tax ma ne sànq ba léegi ndax moom lu ñu koy kii noonu ndax yoon moo ko wax wala yoon waxoo ko. Justice moom foofu la koy xaaree quoi. Mais politique mën nañ def seen kii noonu rek. Barth des fois day yuuxu nit di xamaale pour peuple, pour kii bi quoi, opinion bi lay kii nii rek. Mais justice xoolul yoon yëpp ah.
Xoolul yooyu.
Ah, moom ko affaire bi article lay xool rek, bu dee loi lu mu wax rek moom la koy teg quoi. Mu xam ne loolu la.
Oui.
Waaw, dëkk yoon la quoi, comme ni nga ko waxee.
Dëkk yoon la.
État de droit la.
Léegi peut-être léegi ñu terminer.
Waaw.
Léegi ñu ñëw ci affaire Aliou Sall. Yow tu le connais bien, moo nekkoon seen responsable à France. Tey jii moo nekk le ministre de la communication et des télécommunications.
Exactement.
Gis nañ relation ak presse bi.
Balaa ma ciy dikk ak sa communication, lan nga nu mën a wax ci Aliou Sall? Parce que yow xam nga ko, sa personnalité. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw.
Yow, comme yow xam nga ko.
Alioune de ku baax lañ koy, ku baax lañ si mën a kii quoi, parce que mu nekk na Pastef. Man maa ngi Marseille, moom mu ngi Paris quoi. Mooy doon mooy nekkoon suñu coordonnateur national foofu noonu pendant des années. Bon, lu ma xam si moom mooy comme tey, xam nga waxoon naa la Marseille ba may ñëw trois personnes la woon. Du mën na nekk tamit Paris tamit bëriwuloon nit noonu. Mais sous magistère am le Pastef gën a yaatoo, parce que ba mu jógee kii, ba mu jógee coordonnateur bi yàggul noonu quoi. Def na liggéey bu mucc ayib parce que day def ay déplacements, ainsi de suite. Coordination moom jaar na yoon. Du ñàkk moom, voilà, mbooloo moom wala mbooloo boo gis am na ñuy def nii, ainsi de suite, mënoo jiboog ñëpp quoi. Mais man lu may seet si moom mooy comme moom domaine am lañ ko jox. Léegi xam nga ministre kii gouvernement Sonko bi, lu ko tax mooy mu am si yaakaar mooy kenn ku nekk li boo gisee tey ministre tey, kenn ku nekk fu mu nekk, moom domaine boobu la jàng. Xam nga tey man su ma jàngoon finance, nga jox ma kii droit, justice, man mënu ma si xam lu bëri quoi. Wala nga jox ma agriculture.
Mais moom télécommunication la jàng, mais jàngul communication.
Waaw, mais waaw, jàngul communication, mais voilà, télécom, mais du ñàkk xam nga tey même président yi nii dañu am ay conseils quoi, dañu am ay conseils techniques. Ministre fi jaar yëpp presque daanaka ñu bëri jaaruñu si kii boobu noonu. Affaire moom management moom vision la ak loo xamante ne genre rigueur la booy teg ci liggéey quoi. Te gëm naa ne moom ak rigueur bu mu jëlee foofu noonu, boo nekkee extérieur, boo ñëwee fi bëgg ko appliquer, loolu mooy xaw a indi des fois yenn choc yi quoi. Parce que boo ku dund fee, boo ñëwee fii bëgg rigueur boobu même am ko si saa si nii, day xaw a métti par rapport ak ñiy dund fii. Du question ne da leen xarab sax, mais kenn ku nekk sa culture quoi.
Foog nga jéem a adapté wu.
Voilà, kenn ku nekk sa culture.
Parce que fii nit ñi dañuy maslaa, nit ñi dañuy.
Mais ba léegi man lu may encouragé mooy lépp jaar si yoon quoi. C'est-à-dire tey man su ma tooñee nii, man dama bëgg ñu teg ma si yoon quoi. Bul jàpp ni daal diw nii nii, ainsi de suite. Na fexe Aliou Sall tam bu nekkul si yoon tamit, ñun du ñàkk gars yi dañ koy wax ne tegoo si yoon quoi. Mais looy def rek na tegu si yoon rek.
Na tegu ci yoon.
Waaw, te Aliou gëm naa ne moom dina réussir quoi.
Digganteem ak presse bi, comment tu vois ça?
Waaw.
Tu avais un conseil à donner.
Xam nga des fois problème yi doo, par exemple tey ngay gis journaliste yi di commenter. Dañuy am ay rumeur fii, ñu ne ma dafa am benn plateforme bu ñuy bind. Gars yi dem na enregistré, mais am ñoo xam ne enregistré wuñu si. Loolu yëpp xam nga mënoo am détails yu profond et tout ça là. Mais man lu may dégg mooy ñi lu tax ñeneen ñi yuuxul, ñi yuuxu. Léegi bu fekk ñoom da leen wax dama leen inscrire si plateforme bi, dafa am ñuy inscrire wala dafa am ñuy inscrire, mais mën a ndur fee apparemment bu dee inscrire wul. Loolu nag mën na indi problème. Bu dee ñoom reconnaître wuñu kii bi noonu, plateforme boobu. Te ki mooy ministre mooy si tutelle, waxtaan yi forcément dina am en amont. Ay, je pense que dinañ trouver solution daal.
Solution.
Waaw, man ma loolu laa jàpp.
Ah, ki lan ngay terminer? Waaw, bu dee loo bëgg a wax te laajuma la ko.
Lu may
Qu'est-ce que tu veux dire?
Waaw, comme lu ma ko waxee noonu, man ba ma ñëwee fii gis naa ay ñi ñu bëri dañuy nekk ci Marseille. Marseille dafa am communauté bu voilà bu xaw takku foofu noonu, à part Paris ñu ñoo fa gën a ëpp Sénégalais yi foofu. Dëkk boo dem foofu ngay dund, foofu ngay defee sa mariage, foofu dëj fa lay fay fekk, ainsi de suite. Te loolu lu bëri da nga ko doon dem louer ay salle di dem, ainsi de suite. Yàlla dogal nañ daal ñun fexe nañ ba ñu am benn centre boo xamante ne benn centre polyvalent quoi. Suñu doom yi foofu la leen a jàngee. Voilà, bu dee làkk bi foofu la leen a jàngee, bu ñu amee dëj foofu la ñuy jullee, ainsi de suite. Centre boobu la ñu nekk di promouvoir ni pour tabax ko noonu. Moo tax mu ñu ngi def ay démarches pour nu ñu koy réaliser quoi. Voilà, xam naa dama ko bañ a wax fii mu nekk genre commercial. Mais du ñàkk même bu fekkee dañuy fay émission sax pour wax si loolu tamit dina ci.
Waaw, loolu moom boo leen ko dee def dina baax.
Incha Allah.
Dina jàpp ci liggéey bi fii.
Incha Allah, waaw, ñu ngi wut parce que voilà, liggéey bi xaalis bëri la laaj. Sénégalais yi nekk ci diaspora, képp ku ak Sénégalais foo mën dañ nga nekk jullit, dañuy soxla sa aide quoi, te loolu ñu ngi si moom.
Oui.
Voilà.
Oui, kon jeex na.
Omar, merci beaucoup. Jërëjëf, en tout cas kontaan naa si.
Jot bi mayewu ko parce que da ngay ñibbi.
Non, c'est vrai, c'est vrai.
Waaw, mais c'est loolu.
Xaw ma woon sax damay ñëw fii émission, tout ça, c'est.
Waaw, xaw naa la bett quoi, xaw naa la bett quoi.
Exactement.
Mais guerrier nga.
Non, c'est un C'est un plaisir.
Léegi ñu bàyyi la looy tëjee.
Maa ngi nuyu gars yëpp, ah, maa ngi nuyu waa Marseille. Voilà, maa ngi nuyu sama mbokk yi fii. Xam nga man nuyu yu bëri boobu mën ma ko quoi. Damay nuyu ñëpp rek.
Waaw.
Voilà, maa ngi lay jaajëfal ba pare yow mi invité quoi.
Merci. Merci.
Merci beaucoup, merci.
Adama.
Jërëjëf.
Di la gërëm ah.
Merci beaucoup.
Ci taxawaay bi ak jàppale bi.
Merci.
Ak sénégalais yi nekk l'extérieur ak ñibbisi bi ña leen ko yombal nag.
Incha Allah.
Kayit yeeg investissement yu bari.
Bëgg nañ de.
C'est très compliqué aussi.
Bëgg nañ de, am na ñu si góorgóorlu, mais am na ñoo xam ne ba léegi mënuñu def dara tant que loolu amagul quoi.
Ce matin ba léegi am na yooyu dox jam ñaajo, mais heure boo demee ñun la ñëwaatal, yooyu day découragé nit.
Exactement.
La lay waral gars yi bu ñu ñibbee sax du bëgg a ñëwaat.
Exactement.
Alors que yooyu yëpp dafa war a bokk ci rupture bi.
Exactement.
War a bokk ci rupture bi quoi.
Bien sûr, bien.
Maanaam li naan rupture systémique.
Exactement, ba loolu surtout loolu. Parce que tey ñi nekk diaspora ñëwuñu fi pour ñaan quoi, seen xaalis la ñuy indaale pour investir.
Surtout ça.
Léegi nag kooku da nga ko war a encourager, yaatal ko affaire yi quoi. Surtout formalité yi mu gën a yomb si ñoom quoi.
Mu gën a yomb.
Man accès bi koy waxal rek mooy problème bi.
Da ngay dem fenn mais kenn accueil bi baaxul.
Boo nekkul fii si koy jokkool pour mu régler loolu. Te yow mënoo def di dem ak ñëw quoi. Xam nga bu njëkk bi da ngay jaar say frère wala sa cousin, ainsi de suite. Léegi cousin, man su ma ko joxee sama cousin mu lekk sama xaalis, du ma ko porter plainte.
Mais kon yéen seen député diaspora yi am nañ liggéey ah.
Am nañ liggéey bu baax.
Ak ministère des maanaam direction, je ne sais
Waaw, secrétaire chargé des Waaw, exactement, ñoom ñëpp am nañu liggéey ah.
des Sénégal de l'extérieur. Oui.
Liggéey bu bëri la moom.
Mais est-ce que seet ngeen leen pour ça?
Waaw, xam nga comme ñoom ñu ngi soog a ñëw, surtout député yi nii ñu ngi soog a installé wu nii.
Non, je parle secrétariat bi.
Secrétariat bi, man personnellement rencontré ma ko quoi.
Mais il faut aller là-bas.
Du ñàkk, voilà, du ñàkk am na ñu koy gis. Du ñàkk tam comme moom tam nekkoon na foofu en plus, moom xam na quoi.
Oui.
War na xam parce que boo falee ku nekk fii te xamul fee, xëy na mën na indi yenn kii, mais ku jógee fee ñëw fii moom, je pense que dina xam quoi. Mais du ñàkk tamit fàttali moom day baax si nit quoi.
Day baax. Waaw, di la gërëm bu baax.
Merci Omar.
Waaw, Adama Sow ah.
Adama Sow, exactement.
Adama Sow, Pastef France.
Jërëjëf.
Di yëngu ci Pastef Marseille.
Waaw.
Bokk Nekk chargé des élections bi aussi.
exactement. C'est ça.
Depuis 2016.
Waaw, depuis 2016.
Waaw, ñëwoon tey seet suñu.
Macha Allah, waaw.
Ñu am mbégte dalaloon la, di la ñaanal rek nga delluwaat ci jàmm.
Jërëjëf.
Ak salaam. Mu doon un plaisir aussi tamit dalal la. Omar Bun Khattab gi moo nekkoon ci kàddu gi.
Merci.
Gërëm El Hadj Modou Diouf, Abdou Tob ak Ablaye ñoo nekkoon ci régie bi, di leen ñaanal jàmm. Kon beneen àllarba incha Allah ñu dellu si waat ci beneen émission Focus, fas yéene ko seqaat ak yéen bu 21h jotee. Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf.